Salaamaaleykum internet Gaston Production, ñu leen nuyu, di leen ziar, kenn ku nekk di la jox loxo, di wàcc jox sa wàccuwaay. Tey nag ñuy dalal benn champion bu mag, le troisième tigre de Fass, muy Gris Bordeaux. Ñu fas yéene sekk ak moom benn waxtaan bu gàtt rek, incha Allah. Gris, ñu ngi lay nuyu.
Ça va mon frère, maa lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Sa naka koor gi?
Waaw, sant, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar lu bëri waaye.
Delloo
Am contentement teew fii. Jàkkaarloog Gaston Production. Am contentement teew fii ci koor gi. Ziar ñëpp, ah, di déwéneeku ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Gris, tey ñu gis la nga ñëw kër Père Gaston, ndogu si, toog waxtaan ak am di jàmm yi. Lan moo waroon teewaay bi fii?
Non, mais initiative la rek. Xam nga Gas moom à chaque fois lay innové. Xam nga, à chaque fois day def ay innovation. Parce que koor, xam nañ ni déplacé ci nit, c'est pas facile. Mu def ko genre ndogu rek. Nit ki ñëw saafonte, wax, jàllale ay message. C'est très important. Parce que tamit làmb moom, dañ ci war a di innover bari na. Parce que tamit damay wax ni rek am na ay type de face to face yoo xam ne tey war nañ ko gën a améliorer ci làmb, parce que ça crée, dafay créer moins de bruit, moins de problème. Parce que tout récemment rek maa ngi gis la dernière fois face to face entre Balla Gaye ak Bombardier. Ñu def ko benn soirée dansante. Malgré que nag promoteur yëpp amuñu ay moyens. Xam nga, mais à chaque fois di déplacer ay mbër, di ko def ci ay biir combat. Xam nga, yooyu yëpp ça crée des problèmes. Di def ay face to face, di woo mbër. Dëkk ak dëkk di déplacé wu. Parce que am na mbër yoo xam ne boo leen wooyee, quartier bi yëpp dañuy jóg.
Dëgg la.
Te nag saa yu mbër jógee, am na ay mauvaise intention yoo xam ne tey leen la leen fay tax a jóg ñëw. Safaan la. Te ñooñu da nga leen jox occasion. Lu mel ni nag làmb nag saxoo na nag promoteur bu tëggee combat bëgg a làmb ji am marketing bi am doole. Bëgg a làmb ji am jaay combat bi. Mais war nañ gën a def góorgóorlu ci innovation yi. Di gën a def changement ci face to face yi. Gën ko on gën ko Gën ko innové.
Innové la.
Kon bëri na ay du seulement. Li ma gën a déplorer nag mooy biir combat. Occasion bi ma njëkk a am ak membre CNG comme Bira Sène le président, loolu la ma ne ko loolu bokk na ci liy xajamal, parce que tamit un combat ci biir combat jaaduwul. Jaaduwul. Ça crée des problèmes. Xam nga, làmb ji ñuy wax ci ay guddee. Des fois day guddee. Yooyu da koy guddee. Parce que ñaari mbër yu am ginnaaw nga am combat dugal leen ci biir ñu war a fes jàkk ku nekk. Dina problème. Face to face war na nekk lu luxe yoo xam ne tey yu aare.
Beneen image.
Waaw, beneen image. Gën ko valoriser. Parce que làmb ji buñ ci gënul taxaw rek.
Mbër ay noble lañ.
Non si, mais dama ne la, mais bari na. Te Gaston mi ma gis nii xam naa ne ci yooyu, ci tànk yooyu la taxaw. Ñu ngi ko ci encouragé, di ko ci ñaanal jàmm.
Kon mën nañ xaar kon sa diggante ak Balla Gaye le 7 août ay face to face yoo xam ne ay face to face innovation yi la ñuy gis.
Non, moo jaadu, moo jaadu, mais ñaari mbër nga war a def ko war a ñaari mbër nga war a louer, mais nag il faut que ça soit un promoteur bu am ay moyens. Yow nga war a jël benn yot def ci ñaari mbër yi, dem ba diggu géej.
Teg ko fa gaare.
Gaare fa toog ñu jàkkaarloo, mais loolu mais.
Loolu leneen la, beneen niveau la.
Lu laa la wax, lu leer laa la wax.
Te mbër jot na mu am loolu.
Non, mais loolu ça dépend ci promoteur bi. Promoteur bi mooy am vision rek. Moo am encadre entourage bu.
Bu baax.
Parce que fii moom façon face to face bi, mais di làmb dañ ko war a gën a valoriser. Parce que valoriser làmb mooy valoriser suñu culture. Valoriser làmb mooy valoriser li ñu moom. Làmb kenn du ko duñu ko valoriser parce que ñoo ko moom. Te nag bari na ay mal intentionné yoo xam ne tey ñu ngi ci biir. Yoo xam ne tey di saltel. Ñooñu il faut ñu bañ leen jox avantage yooyu.
Wan leen yeneen bët.
Waaw, te ñooñu ñoom du ñu yàkkamti lu du furumbul maa ak buuxante foo xam ne dañ xam nga.
Coow amu fa, ñu dugal fa coow.
Voilà, loolu la. Loolu il faut penser à ces gens là.
Waaw, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw directement ci sa combat yow ak Balla Gaye 2. Gisoon nañ, njëkkoon nañ fi am ñu jox Balla Gaye victoire, ngay contexte victoire boobu ba léegi. Gris mi ngi ci loolu ba léegi wala?
Non, mais loolu moom histoire ancienne la, passé na. Ñu ngi jëm ci combat le 7. Le 7 août. Te incha Allahu rabbi ñu ngi koy wàcc. Suñuy am di jàmm ak suñuy xarit ak suñuy supporter ak suñuy ay nitu bopp. Ñu ci ñaan, di ci ñaan Yàlla ndam.
Gis nañ mu wax mu ni jeex jeexaat.
Waaw, loolu.
Bombardier mu indi woon contre moom, moom mu jëlee ko si Bombardier indi ko neen 2-0 dafa xew.
Waaw, am problème, bàyyi ba ñu yegg ci rek.
Neen moom la mu ne 1 de jamono ji.
Moom un.
Waaw, 2-0.
Moom loolu la jàppee un.
Waaw.
Loolu la jàppee un moom.
Seen premier daje ba.
Non, loolu waru koo jàppee un nag moom bu nekkee gaynde dëgg la. Loolu waru ko sax jàppee un, parce que man wax dëgg Yàlla làmb jooju li ci xew yëpp, Sénégal yëpp gis nañ ko. Comprendre moom bëri na, yàgg na bëri di daan ay mbër. Mais wax dëgg Yàlla moom.
Boobu conscient ko.
Boobu da ngeen ko cons.
Waaw, mais xam nga kan moo ko cons? Maa ko cons. Man maa ne ko dama lay cons par force.
Waaw, ngeen cons ko.
30 minutes di nga ko bëree de.
Waaw, sa premier mooy yow la njëkk a bëree 30 minutes cons.
Non, nee naa la man bu may bëreeg Balla, maa koy imposer li may bëre.
Dégguma la de.
Balla bu may bëreeg moom.
Yaa ko imposé.
Li ma bëgg a bëreeg moom laay bëreeg moom.
Moom du la imposé, yow yaa ko imposé. Foo teg loolu gi?
Non, parce que xam ko rek. Su ma neexee bëreeg moom 30 minutes, su ma neexee bëreeg moom une minute, su ma neexee bëreeg moom 2 minutes. Mooy bëreeg moom man li ma neex, li ma bëgg lay bëreeg man.
Mais lii, est-ce que Balla bu si ton non Balla di des ton parce que lii man ma jaaxal na li nga wax nii. Une minute, 2 minutes, 30 minutes.
Non, loolu moom Non.
Loo neex
su ma neexee man combat boobu man maa ne ko damay cons, damay bëreeg yow bëre bu yàgg.
Waaw.
Te ba bëreeg naa mu bëre bu yàgg.
Mais bii loo nar a def?
Non, bàyyi ma denc ko. Des na.
Une minute, 2 minutes.
Non, des na, des na, des na. Bàyyi am yoo xam bàyyi ma denc ko rek.
Ah.
Waaw.
Kon jeex-jeexaal bi du daj doo wala dina daj?
Waaye yow jeex-jeexaal loolu waxu mbër rek. Bàyyi bañ jàkkaarloo bii paase bii
bii ko ñu gisoon tamit nga waate nga di bàkk chef de bi waa bi ngeen daje waatee du mel nu meloon.
Non, dama ne la non, xam nga ñaari mbër yu bëri bëri yi nga xamante. Xam nga boobu xamuma woon, xaw ma ko.
Seen premier jàkkaarloo.
Waaw, xamante wuñu woon, mais dañ xamante léegi.
Dafa am loo jàng si moom.
Non, am lu bari sax, lu bari sax, am na lu bari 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 lu ma xam jàng ci moom, loo xam ne moom wax dëgg Yàlla, xam nga c'est gravé dans ma mémoire. Am na yoo xam ne moom.
Da ngay xaar arbitre sifflé rek.
Non, am na yoo xam ne moom dama ko garder sama mind moom.
Chaque instant day ñëw si yow quoi.
Waaw.
Mais lan nga naral waaj? Loolu naral waaj?
Non, maa ngi liggéey daal, maa ngi liggéey te am na ci yoo xam ne moom incha Allah bu làmb ji gën a jege rek, di ngeen xam fan laa toll, dinaa xam, di ngeen xam ne may wàcc.
Mais gis nañ ni Gris temps dafa làqatu nekk si koñ temps ñu gis benn vidéo Gris entraînement yi nekk Gris, gars yi naan Gris fu mu ne nekk Gris ngi si biir di làqatu di entraîner.
Non, man moom wax dëgg Yàlla làmb ji moom ba mu taxawee ba léegi. Xam nga entraînement moom kenn du toog naan maa ngi entraîné. Gars yi moom bu nekkee yaa ngi liggéey. Buñ la gisee nañ xam ne yaa ngi liggéey. Bu ma nekkee yaa ngi toog, buñ la xoolee, parce que koo xam ne depuis ay vingtaine d'années gars yi lay suivre. So si loo nekk dañ koy xam. Man nag làmb moom sama métier la te du ma ko fooyee. Parce que nag dama bëri ay digne supporters. Ñoo xam ne nag buñ duggee ci làmb man maa tax. Ñoo xam ne bu ma bàyyee ñu bàyyi. Ñoo xam ne su ma jógee ñu jóg. Ñoo xam ne làmb kenn intéressé wu leen. Xam ku leen intéressé. Le Bordelais. Ñooñu nag moom dama signé ak ñoom pacte.
Pacte.
Pacte mooy fekk maa ngi koy mën. Di leen sentir. Dama ci def kaani.
Mais li nga signé loolu la Balla signé ak supporter yi barki de Ndiaye ba fi taxawee.
Léegi lu ma la wax. Li ma lay wax nii. Ma ne la man samay supporters. C'est pas des, c'est des frères. Man ñooñu dama signé ak ñoom pacte. Ne fekk maa ngi leen di sentir. Seen présence. Saa yu làmb amee ma def ci kaani. Te ñooñu chaque jour maa leen di sentir.
Kaani gu moo xoola kaani paccal.
Non.
Bii ban
bii damay indi bu bees tax Gris new look. Gris Bordeaux bu bees parce que dama gëj a bëre.
Ah, namm nañ la.
Je me suis resté pendant.
Surtout tous bi.
Non, gars yi dañ gëj a gis yu bees te yu bees yi. Te ba pare nag Fass, Gueule Tapée, Colobane, Médina.
Te bii Fass Ndakaaru ñëw.
Waaw, gis nga, xam nga Fass moo doon ñëw.
Waaw.
Bi Fass Ndakaaru mooy ñëw, Kati Diop ay ñëw. Xam nga Fass day ñëw. Cëriñ day ñëw, Sanca ba day ñëw. Xam nga. Te bële te bii mënuñoo mooy toog ci banc bi. Bu ñu nee mënuñoo mooy Kati Diop. Xam nga maanaam yu bees. Bii Fass ay ñëw, Fass Ndakaaru mooy ñëw.
Beneen Fass la ñuy gis, Fass bu bees bu judduwaat. Fass Ndakaaru.
Par exemple sama boy.
Mais loolu ba waaj dina ko attan.
Non, dama ne moo tax am na yoo xam ne yaa ma ci dugal te du ma génn yenn bagages yi. Te xam nga bàyyi ma nëbb ba ci kanam. Li nee naa lu bees tàq. Man sama je me prépare pas simplement pour Balla Gaye. Je me prépare pour le reste de ma carrière.
Mais qu'est-ce que ça fait nga doon président des lutteurs te pare di bëri seen biir?
Ah, mais loolu moom xam nga beneen casquette la. Parce que nag wax dëgg Yàlla ténor yëpp dañuy collaborer ci association bi. Parce que tamit am na loo xam ne ñoo ko séq, ñoo ko moom. Xam nga ñoo ko séq, ñoo ko moom. Bu ñu ko waree jox, bu ñu ko waree jóg dox ko. Il faut que kenn rek du jóg, ñu foog ñu jógaloo ñu ñëpp. Waaye nag bu kàmb combat amee, ku ci nekk da ngay nekk sa coin, honoré sa bés. Te du tere bu jeexee jeex na. Ay adversaire lañ ci benn tàkkusaan. Mais bu jeexee nag jeex na.
Kon tey ñi ngi xaar comme gars yi nee nañ léegi combat yi du am promotion, mbëri si boppam dañuy làqatu. Léegi combat bi Gris mën nañ ci xaar promotion bu doy diggante Gris Balla?
Non, mais làmb Balla Gris mënul yem ak Mënul yem ak yeneen combat yi.
Jaay na boppam.
Combat Balla Gris, parce que c'est des deux lutteurs yoo xam ne tey c'est des lutteurs offensifs. Ay mbër lañ yoo xam ne bés dañ koy jox ak xam. Ñu dem ci làmb di Balla mosul dem ci làmb di réew ko def ay façon. Gris c'est la même chose. Ay Ay adversaire lañ, ay mbër lañ yoo xam ne tey duñu ay mbër yuy tappale ci làmb wala ñuy suñu feccee mu neex, bu ñu bëree mu neex. Ñooñu tey seen combat amul sax nga ci sikki sàkk.
Jaay na boppam.
Non, dañ ciy def, dañ ciy pàccal lingom, dañ ciy def kaani.
Ndax jàmb yëpp.
Non, Gris Bordeaux Balla Gaye. Barki Khalifa Malick, jaay na boppam. Waaw, comme ay, parce que ay mbër lañ yoo xam ne tey dañuy honoré bés. Bu ñu ñëwee dañuy def li ñu bëree. Kon nag loolu moom amul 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 amul. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek. Xam nga, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek. Te ñu fekkee ko te tal ko. Di ci ñaan réussite. Xam nga, di ci def appel, def appellation rek ci sama supporter nekk ci
Diaspora. Tumaani am benn waay écurie Fass, yow rek lay bëggee, Tumaani seen làmb.
Waaw, tum waaw.
Tumaani war nga ko xam. Ado Sow.
Ah non, kooku ancien la, kooku na dafa xam làmb nag.
Waaw.
Xam nga, ñooñu ay ancien lañ. Ñooñu ba ñu ngi leen di nuyu de passage. Parce que làmb nag, boo xoolee nag, diaspora bi dañ koy dund. Boo xoolee gars yi dañuy def ay live, gars yi dañuy dund làmb.
Combat yi bëri lay taxawee ba.
Waaw, dégg lu ma la moo tax man la gars yi nag ñi moo tax ñu ngi jaajëfal gars yi nga xam ne internet yi nga xam ne dañ nekk ci live bi.
Muy Tumaani Mbay Toldo.
Mbay Toldo, ñoom def làmb diaspora.
Dev lamb Waaw.
Xam nga.
Serigne Ndiour.
Ay Serigne Ndour, mais parce que ñooñu bien avant que ñuy tukki dañ doon enjoy làmb. Ñooñu làmb mënoo leen def lenn lu feexal seen xol lu làmb. Làmb la ñuy dund. Malgré que fañ nekk sori na. Mais seen xel ak seen xol ak seen lépp làmb, mënoo la wax ci ñoom lenn lu neexal seen xol lu dul làmb. Ñooñu nag, ñun nag dañu war a am benn partition bu ñuy jouer ak ñoom. Am def ay collaboration ak ñoom. Di saafante ak ñoom, di leen impliqué, parce que ñooñu tamit ñoo jël làmb diaspora bi di ko wasaare. Xam nga, moo tax nag dafay jaadu parfois ñuy monter ay combat à l'étranger. Ay Italie, maa ngi gis kii di ko bébé Modou Lo di ko innover. Ñooñu tey c'est des gosses à ñooñu demuñu tukki rek fàtte làmb. Xam nga. Moo tax ñooñu tamit dañ leen di war a encourager, di leen jàppale. Làmb il faut que ñuy jéggaani. Il faut que ñu koy jël di ko yóbbu, di ko yóbbu ci bitim réew.
Wane beneen kanam làmb.
Beneen kanam, te ñooñu tamit mën nañ, bu leen ci jàppalee rek mën na réussir. Waaye loolu moom c'est très important.
C'est très important. Est-ce que tey association mbëri mu ñu ngi si sant yeneen ténor yi, gars yi ñu ngi si participer?
Non, gars yëpp. Non, gars yëpp, franchement man moom wax dëgg Yàlla, man moom depuis ma nekk ci tête bi ba léegi, maa ngi sentir ténor yi ni ñu may épaulé. Parce que tamit président yi fi nekk yëpp, yi fi nekkoon yëpp, amuñu woon chance boobu. Xam nga, amuñu woon chance boobu, te tamit il faut que tamit boo nekkee ci bopp dara, il faut que tamit sa nawle yi, ñi nga xam ne tey tamit seen profil tamit wax dëgg Yàlla mu munoo wax làmb te doon tudd. Il faut ñu nekk seen sa wet pour épauler la. Te nag loolu ma wax dëgg Yàlla, maa ngi la ci remercier ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp. Bàyyiwuma ci kenn, franchement parler, su ma jógee ndax le bien-être des lutteurs wala Njariñu làmb.
njëriñu làmb.
Non, ñu ngi sama wet. Loolu nag wax dëgg Yàlla nag, maa ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñëpp ñaan, di wax ni daal bon ramadan, incha Allah.
Kon jaay bon ramadan, ñu bàyyi la nga tàggoo mbett bokk internet yi lay seetaan.
Waaw, mais comme waaw, maa ngi nuyu internet yi nekk ci diaspora bi yëpp. Gars yi def live yëpp ci làmb ji, maa ngi leen di béggee. Di leen ñaanal jàmm, surtout Mbaye Toldo.
Tumaani.
Tumaani ak Dev Lamb, Serigne Ndour Lamb diaspora, Abo 5-5.
Dev Lamb
Mais gars yi, non, gars yi seen live yi da ngay ree ba sonn, non.
Ak Fadam tout.
Fadam, waaw, Fadam, non mais la non lamb diaspora, non mais gars yi nag wax dëgg Yàlla.
Bismillah, macha Allah.
Macha, non mais lamb, non, lamb daal may lamb. Lamb daal buñ ko kenn yàqal.
lamb mën lu ne.
Buñ ko kenn yàqal.
Waaw, kenn du ko yàq.
Waaw, nañ yokk xar mi karaw. Xam nga, jox booy yooyu possibilité bu ñu organiser ay làmb. Parce que booy nekk à l'étranger, dañuy jàpp ci promotion combat yi. Am na combat yu bëri buy taxaw foofu lay taxawee. Te booy yoo xam ne boo ci koo ci gis muy exprimer ci làmb, da ngay xam ne kii ku xam làmb la. Xam nga. Bébé Modou Lo mu ngi def ay innovation yu am solo. Mënoon na naan mbër la woon rek dem na toog. Mais dañuy dem foofu di tëgg làmb, di fay ay, di def, di créer emploi. Loolu nag, loolu c'est à encourager. Ñu ngi ko ci jaajëfal lu bari, di ko ci ñaanal jàmm ay moromam ñu mel ni moom. Di baal ñëpp àq. Di baaloo ñëpp àq. Di wax ni Association nationale des lutteurs Dekki Làmb, maa ngi leen di baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm. Di jël nuyoo bi teg ko ci loxo wala Wuraba, boole ko ak Akon.
Fragier.
Fragier picc ramatu, ñu dajaleel ma ko yëpp, wasaareel ma ko ci biir Dekki Làmb. Di leen jaajëfal. Ñàkk nag jiite ay mbër dafa metti.
Dafa metti, jiite moo metti.
Waaw, surtout nag ay mbër. Xam nga, parce que tamit yaa ma gën a xam. Parce que ñun ñëpp bokkuñu fu ñu dëkk, bokkuñu fu ñu yaroo, bokkuñu ay écurie. Dafa metti. Waaye nag Wax dëgg Yàlla, moo tax occasion yi ngay am rek di leen baalu ak ñoom ñëpp. Di leen baalu ak te di leen baalu ak di leen ñaanal jàmm ci weeru koor gi. Siyaar ñëpp, jërëjëf.
Waaw, kon mbokk yi, mi ngi noonu, Gris Bordeaux la woon, ah, troisième tigre de Fass, ñu dalaloo ko fii si Gaston Productions, dañu waxtaanee waxtaan la am. Ñu ngi leen jaajëfal, jaajëfal waa diaspora bi ñuy suivre yëpp. Tumaani ñu ngi koy béggee bu baax, ñoom Serigne Diour, gars yi Dev lamb diaspora, Mbay Toldo, ñu ngi leen di béggee, di leen jox rendez-vous demain incha Allah ak beneen champion. Di nuyu naar bu baax mu nekkoon si ginnaaw caméra bi aussi.